Je suis très jovial. Looloo tax may déranger. Xam ngeen ne tey bu ma fi nekkoon nu ñuq ñuqaaral xasaw, bëgguma sama bopp fu ma jëm ne leen ah may leen ma, wala may wër ci laay fi naan yow sa grand boubou bi nga sol doo ma ko may, yow sa perruque bi nga sol, kenn du wax ci man. Mais boo gisee ñuy wax ci man, xam nga lan la? Les cœurs battre. Parce que man lebu ma leen, ñaanu ma leen, àbbu ma leen, nawloo ma leen, faalewu ma leen. Te man damaa gëm sama bopp. Ku ma ne ma duul, ma ne la duul, ku ma cottal ma cottal la. Am sama fulla, am sama personnalité, toog jàpp sama ñaambur. Sénégalais nag bëgguñu genre bu mel noonu. Sénégalais bu dee foo jëm ne ko abal ma, woo ko téléphone ne ko tey aw ma añ, boo koy foo toog bëgg bëgg ku mu yërëm. Waaw kay, buñ la yërëmee nii kenn du wax ci yow. Mais nag tànk nag amuñu nag ci yow loolu, doo neex a bëgg. Man duma complexé, déedéet, man duma complexé. Man guerrière laa, damaa gëm sama bopp, dama ñëw ci réseau yi imposer sama bopp. Xeex bi nag dañuy xeex ba sonn. Man chaque jour nit xoolal day am yoo xam ne sax sama yoon sax du ci nekk, mais foo jaar da nga ciy dégg turu Rox. Est-ce que yaa ngi dégg waa perte pertal yi nga xam ne fan yi seen live fu deux bal yooyu, waa perteen googu nga xam dañuy fanaanee live ba bët set? Est-ce que jour di nga gis ñu taal seen live te mentionné wuñu Rox? Heure bu ñu taalee seen live dañuy mentionné Rox, parce que Rox dafa yóbbu seen fit. Waa forox sër, Rox dafa yóbbu seen fit, parce que man xaw ma leen, ñoom xamuñu sama vie. Léegi nag papa na Amérique, papa naa doo sol Ahmed Cissé, sama ex papa jooju Cissé ngaare njarmeew. Démb dangaa rëkk loo xam ne dama la ciy tontu. C'est que nag xam nga papa moom bu yoree doom dañuy xamante, te xam nga ne yow, toi et moi, on se connaît très bien. Léegi xam nga loolu lal man. Léegi man, yéen da ngeen a taal seen live di wax, mais man am naa droit soutenir ki may soutenir. Waa yéen kay ki ngeen di bonal, peut-être yéen ci yéen la bon, wala loolu yéen la ko wan, mais man wanuma loolu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man jikkoy tubaab laa yor. Man seen bassesse yooyu ngeen nekk ay nga bañ nit uno grundu wala nga man damay ànd ak caga. Am naa xaritu quinze man, am naa xaritu tuxkatu yàmba, am naa xaritu sàcc, am naa xaritu receleur. Est-ce que yaa ngi may dégg? Am naa xaritu jaaykatu boon. Man xarit yëpp laa, man képp, man ñëpp laay àndal. Ànd ak caga taxuta doon caga, ànd ak bandi taxuta doon bandi, ànd ak tuxkatu cigarette taxuta tux. Man seen mentalité de bal yooyu ngeen nekk, man nekkuma ci. Man li may bàyyee nit moom moo ma koy wanal boppam, mais après nit li muy def or loolu sama gat nekku ci, loolu man sama yoon nekku ci, parce que toogee woo leen palaasu Yàlla bay juger nit ñi. Comme ni ma leen ko waxee, yéen ñooñu toog, ku ci nekk am nga sa passé. Ku ci nekk, ñii am nañ fi problème mu viol, ñii am fi problème mu bangala, ñii am fi ay problème mu doom yoo xam dañ leen a gas suul leen dugal leen ci fonce. Ah waa léegi yéen am ngeen droit ngeen wax lu leen neex, mais man maa moom sama gëm-gëm. Am naa droit bañ leen a gëm, am naa droit soutenir sama nit, parce que man duma gor benn tànk, man duma jaam, man duma xam sama nit ñu nekk ci jàmm mu nekk ci ay problème rek ma sànni ko. Meluma noonu, déedéet. Damay raxas ba mu set, ma gën a tëye toog jàpp sama ñaambur. Li ngeen di wax noonu yéen la engagé, mais man loolu ngeen di wax keeru ma ndeyu, loolu duggul sax ci sama xel. Dégg naa dem nga rëkk ci geeru Gambie bi. Waa léegi man may sénégalais, man booy xuloog ay gambien, man lan moo ci sama yoon? Yow woowoo ma téléphone naan ma xaw ma jeeg ban Gambia la da doon cagatu fii ak nene nii ak nene naa. Ma ne la man sénégalaise laa, newu ma la man ñimew ma la de. Da nga waroon a wax wax bi, parce que mag du wax lu ko leerut. Man duma fente, man duma fàtte. Man xelum kii laa yor, éléphant. Bi nga ma waxee ne ma gambien yi ñu ngi lay sonal, genre truc yooyu, dama ne la du ma dugg ci guerru gambien. Yow xam nga ne ragal nekkul ci man. Nga ne ma lu tax? Ma ne la déedéet, sénégalais laa, duma leen fekk yéen ngeen nekk ay gambien ngeen di reyante. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma di ci dugg. Bu doon tey sénégalais moom moo la attaqué.
Mën naa cee dugg, mais comme yéen entre Gambien la, duma ci dugg. Man li ma la wax dafa leer, parce que dama ne la bu ñuy taf man la ñuy taf, bu ñuy taf samay doom la ñuy taf, bu ñuy taf sama yaay man la ñuy taf, te yow jaraloo ma loolu, parce que man kenn du ma tay la. Yow nee nga nitu intérêt nga, amoo xarit. Man tamit nitu intérêt laa. Yow jaraloo ma ñuy taf sama ndey, jaraloo ma ñuy taf sama baay, parce que man ak yow sekkuñu loolu. Àndu intérêt la ñu ànd. Dangaa àndeek man sa intérêt, man tam ma àndeek yow sama intérêt. Nga jariñ ma, ma jariñ la. Ba mu jeexee ku nekk jël sa yoonu bopp. Ah papa, waa kon lii la, loolu rek laa amoon ci lu ma lay wax. Man li ma la wax dafa leer. TikTok bi xarit dëmm la, àndu caga rek. Ba nga ñëwee ànd ak man jël sa intérêt, man it damaa ñëw jël sama intérêt ci yow. Ba nga ma dugalee ci geeru Gambien yi, dama ne la du ma ci dugg parce que sénégalais laa. Waa léegi man ma nekk sénégalais, fekk Gambien yi yoo xam ne dañuy reyante, lan moo ci sama yoon? Yow nga nekk Gambien, ñoom ñu nekk Gambien, nga am ak ñoom problème, loolu noonu entre Gambie la. Ma ne la sama yoon nekku ci. Ma ne la mais nag bu doon kenn la tooñ te temps boobu bi la aadamoo cottalee damaa nangu guerre bi. Bi la aadamoo cottalee damaa nangu guerre bi te sama yoon nekku ci. Nangu guerre bi ne la demal nga wax ko bexee ndet, ma bindal la ko. Man mii maa la ko bindal, ma ne la nee ko aada bi xenderum. Yooyu yëpp man mii man maa la ko wax. La nga ci doon wax yu ci bëri ci man la jël guerre bi ba mu neex. Du dëgg. Waaw, mu ngi noonu parce que entre Sénégal la. Léegi nag bu fekkee da nga am loo ma guuxal, man xam naa ne am nga loo ma tëyal, mais da ngay semblant ak man. Man nag mënuma semblant. Yow na da ngay semblant di jouer, di fajaale sa soxla, di dàq ginaar, di waxaale sa soxla, di jouer waale, di waxaale ay bal, di cuuc ba mu naaj nga rocci waat. Man nag yooyu yëpp nekkuma ci. Man damaa toog sama ruq jàpp sama ñaambur, parce que man mënuma tricher, mënuma woote loo xam ne nekkul. Su ma la bàyyee bàyyi naa la, su ma xuloo week yow xuloo naa ak yow, mënuma def semblant. Suñu amee problème am nañ problème, bu ñu amul problème amuñu problème. Man genre nit boobu laa. Waaw, léegi nag gis naa nga naan man coow li sama yoon nekku si, parce que ni ma waxee moom moo la neexul. Da nga foogoon bu ngeen génnee ngeen wax ci lu ñaaw ci sang bi, man tam damay ñëw appuyer. Man duma appuyer parce que loolu yéen la ko wan. Léegi gel boobu di Oumy Wagué te mu duggoon di wax. Oumy Wagué, man kenn waxuma sa tur. Léegi comme da nga ñëw ba indi kaa bi ci digg taabul yaa ngoone gi, amatul kay protéger, da ngay lim ñeneen ñi ci des rek. Ñaar ñi ngay nëbb noonu, Oumy Wagué, da nga leen di limaale. Est-ce que yaa ngi dégg? Man kaa boobu barki Seydina Muhammad, non non non, kaa la, kaa boobu noonu Oumy Wagué, man maa tudd sa tur. Xam nga lu tax ma tudd sa tur? Parce que yéen tey bu coow am rek, man sama yoon nekku ci de, mais loolu man xam naa ni mu demee. Te ba pare fecckat bi da ngeen ko ciy tuumal, ndax mbàcco mi ngeen di wax, man mbàcco moo wax ci gémmiñam, ma moom moo wax ci boppam, man ma dégg. Te ba loolu amee bi ma woowee mbàcco, dama ne ko kii di wax nekkul Oumy Wagué. Mbàcco expliqué na ma. Kon nag bu ngeen waxee ne man Mouhamed moo ma expliqué, Mouhamed coow li ba tey kenn mënu koo jot. Man mi sax dama koy woo téléphone pour bëgg di ko soulager, mais mënuma koo jot sax téléphone. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mbaaco sekkut ak moom dara, lu ngeen ko ci wax tooñ ko. Waa kay danga ciy limaale Ngoone Sucré la, yow la Oumy Wagué, Ngoone Sucré ak Zeyna. Zeyna mi nekk ci kiliwaale bi, ci kilibu waale bi te nekkoon cœur brisé. Comme da nga indi kaa ci table bi, kaa day egg, amul naq-naqal. Xam nga da nga doon làqatu doon woote di wax. Kaa bi mën nañ koo teg ci table ji de, te buñ ko tegee ci table bi nag dina gën a ñaaw de, te yuuxu dina jóg fuñ ko foogewut. Te yow yaa ngi dem Sénégal di ñëw, te Mbaaco nee nga vocal bi mu la yónnee, nee nga danga ko yónnee papa na bandiraɓe salminima. Est-ce que yaa ngi dégg? Te yow da ngay dem Sénégal di dem di ñëw. Est-ce que kay du ngeen noppi rek ngeen suturaalante rek ci seen biir? Parce que fi mu toll nii bu way mi daanoo yuuxu dina jub fuñ ko foogewut de. Te ñenn ñooñu Kenn xamu leen, mais waroo ànd ak say moroomu jigéen ngeen nekk ci ngay lekk. Yow amoo dara, yow looy dénoncé di, parce que yéen xaalis moom moo leen fa yóbbu, xaalis moom moo leen fa yóbbu. Ah, xaalis moom moo leen fa yóbbu. Dem ngeen, yéen yéen a ko fekk si, yéen yéen a ñëw fekk si góor ci hôtel, mu yóbbu leen, ngeen dem lekk, ngeen naan. Kan lañ violé fii? Kenn tëddeew fi xale di. Da ngeen a ñëwoon, ngeen jël si la ngeen fa indi woon, ngeen jël si ko, ngeen dem seen yoon. Bu ngeen paree kay, na ku nekk kay ne pat rek toog noppi. Moom moo gën ay nëbbatuuma, ay nana nii, ay nana naa. Ah, damaa wax dëgg di. Te kaa bi xuusagoo ci nag. Ma gis te nga coppati ci, nga teg ci noonu. Mais fecckat bi pare na pour teg kaa bi ci kaw table bi de. Fecckat bi nga ci limaale nga tooñ ko. Fecckat bi danga koo tooñ de, barki Seydina Muhammad danga koo tooñ. Xam nga moom dafa weex dunk, moom coow li ñëw ñu dugal ko ci, mais bii paa dañ koo tooñ, barki salaatul faatiha dañ koo tooñ. Mu ngi toog ubbi na butigam barki démb boo njaay, nekk ci ay yëfam di jaay jaayam, kenn déggatu ko ci dara, kenn mënta taxaw ne comprendre nga. Mais yenn yi tooñ la. Lan moo tax ngeen koy mentionné ci yi? Te yéen la fa xewoon xam ngeen ko. Te kooku bis bu ñëwee pour teg affaire yi ci table ji, mbaa du ngeen xeeb seen bopp. Am na yoo xam ne bu ngeen ko dundee góor ba pare, foofu amul dara luñ fay dénoncer, parce que xale ñëwu fa. Ña fa ñëw xam nañ cuu, xam caa, xam cararax. Est-ce que yéen a ngi dégg? Da ngeen a bëgg vie bu luxe, bëgg vie bu neex, bëgg xaalis. Kon kay bu coow am na ngeen bëgg a pëtax lu ngeen di def ay innocent. Fii ku bëgg lu yomb dangay am lu yomb. Fii ku bëgg ñu yàpp la dangay bëgg ñu yàpp la. Fii bu ngeen nekkee Paris wala ngeen nekk ci yenn yi, hôtel bu nooy ngeen tëdd, restaurant yi neex ngeen dem lekk, góor gu ngeen gis ngeen foog ne di ngeen mën a lekk xaalisam. Am na góor ñoo xam ne seen xaalis xaalisu mbapat la, ku ko lekk di nga sëgg bëre. Man góor du taxaw di ma yeb ci àdduna, parce que man góor du gis ci man lu may yabe. Duma la soxlaal, duma la ñaan, dew ma benn invitation. Man duma ko ñuy iri, kenn duma iri. Ay kaay ñu ngi koy tëdd ca hôtel bële kaay, ndax man fëkk yóbbuwuma. Man lépp lu ma nit di ñëw di jaay fekk nga ma yor naa ko ba toog. Man nag seen bases yooyu àdduna du yàgg ba ngeen génn ci ay bu rox wala ngeen génn ci lu ñàkk fayda lu rox, parce que man ñàkkuma fayda, man nekkuma ci yëfu bases yooyu déedéet. Man bu dee hôtel mën naa koo fayal sama bopp, bu dee billet mën naa koo fayal sama bopp. Man lan lay xaar ci góor? Dara, parce que man tëdduma. Waaw, bu ngeen nekkee nag ay jigéen, bu ngeen xëyee tëdd ba ci seen taat tànk, da ngeen di xaar góor gu ñëw yor xaalis bu leen invité ngeen dem restaurant ñu yóbbu leen, bëgg vie bu luxe te nangu woo leen a sonn. Mais bu ngeen demee kay tëgg li ngeen di tëgg kay, toog leen rek ngeen noppi. Est-ce que yaa ngi dégg? Àdduna noonu la. Man duma tiit, duma ragal. Man cherché ngeen samay ay ba sonn, gisoo leen dara, mujj gi ngeen di sos. Parce que man awma benn passé bu sombre. Man awma benn passé bu sombre. Gis naa nag coow li ngeen ma ciy riita mbalewaale, ngeen ma ciy jaxasewaale, mais man moom pour man nii sama kaa, man da ngeen di sonn. Man fii samay ayib du mës a génn, parce que man nekkuma defkatu lu bon. Parce que man dama yor ay doom, te doom nawle la, te man doom yu góor laa yor, yoruma doom yu jigéen. Doom yu góor laa yor de, te damay sóor sama doom yi de. Ëllëg seen yaay fi defoon lii, ëllëg seen yaay ñu ngi koy tëdd ca hôtel bële, ëllëg seen yaay ñu ngi koy aj fële, ëllëg seen yaay ñu ngi koy aj. Déedéet. Fall laa sant, askor laa liggéey rek def ci sama bopp laa xam. Li ngeen may waxal yëpp ci yéen la nekk. Sama dem Paris bii ak sama bakkanu ñaari doomi dërëmu kenn demu ci. Maa toog fii jël sama hôtel, maa jël sama ticket, maa demal sama bopp, maa shoppingal sama bopp, maa retournel sama bopp. Ndax man yaakaaruma ci benn góor. Man góor lu muy dem bay ma ba may fekk na ma yor naa ko. Des fois nag samay kaf nag damay ëpp doole, parce que dama am joie de vivre, bëgg jàmm, mën a kaf, mën a reetaan. Des fois nag ma kaf ak nit ba des fois nit ñi xalaat leneen. Mais Ahmed Cissé moom toog noonu di wax, moo leen gën a xam kan mooy Rox. Yàgg na maa présenté ay nit, Yàgg na ma présenté ay milliardaire, ma ne ko soxlaalu ma leen dërëm. Moom toog na sax live wax ko, présenté na ma ay millionnaire façon nit bu nekk. Ma ne ko soxlaalu ma leen nangamtaan. Mu ngi may dégg, duma bàyyi ma fen. Man xale yi xaalis fëkk yóbbu ma leen xaalis, liggéeye koy maye, te ku liggéey danga koy am, te man loolu laa gëm. Xaalis liggéeye koy maye, te ku liggéey danga koy am, te man loolu laa gëm. Kon nag seen affaire u bassesse yooyu bu leen ma ci mélanger, damaa bëgg rek mu leer. Yow nag Oumy Wagué, su ma doon yow, nee nga xaw ma dangay sensibiliser, xaw ma ndax dangay sensibiliser waale, mais damay xalaat bu vérité bi génnee nga xeeb sa bopp, parce que ñag fa dem ak ña fa dund ñooñu bëgguñu woon tey seen tur génn. Te affaire yi boo ci gënee xuus rek dina ñaaw, te bu fecckat bi génnee dina gën a ñaaw, parce que moom moo leen doon maye benn par benn. Moom kenn jotul ci moom, moom fecckat bi yéen la maye, yéen la présenté waa ji. Kaa boobu xam naa ko de, mu ngi nii ci sama loxo bi ma téye. Te ngaa bañ yow barki démb woowoo fi waa ji di ko leb 3000 euros pour jënd ay bagage. Yow noo mën a lebee nit 3000 euros barki démb boo njaay ne ko lebal ma 3000 euros, nga xëy ñëwaat ci internet bi ne yow dangaa inquiété wu ci moom. Waa nit boo inquiété wu ci moom di nga ko leb 3000 euros? Non mais arrêté leen. Non man sama yoon nekku ci de, mais dëgg rek moom moo ma yàq. Yow même pas un mois nga ne nit ki lebal ma 3000 euros, damaa bëgg jënd ay greffage, damay waajal korite gi. Tey nga ñëw nga naan dangay dénoncer. Bu leen fowe xelu nit ñi, bu leen fowe xelu nit ñi. Góor góor la rek, jigéen yow yaay am sa fulla, am sa fayda. Fii ku bëgg ñu fowe la, ñu fowe la. Boo bëggee bu jigéen nag, boo bëggee xaalis te nangu woo liggéey, ci yooyu ngay mujjee rek, ñu lay iri ci hôtel yi di tëdd ak di jox xaalis. Fii nekkul na ñëpp la ñuy iri de, am na ñu gëm seen bopp, ñu toog di liggéey seen liggéey, liggéeyu wàcc toog seen kër, dara fëkkul seen bët. Jigéen boo gàttee tànk yam fa nga war a yam. Barki Seydina Muhammad, góor du yab, jigéen du yab. Waaye nag bu ngeen daasee seen tànk dem ci hôtelu jàmbur, fekk ko fa ñu def leen lañ leen di def ay ati ati at, ngeen ne pat ak moom, ngeen bàyyi ba tey ñëw ngeen di victimiser wu. Man jigéen laa de, je suis féministe, mais dëgg rek moom moo ma yàq. Jëlalu ma paar nag sang bi, xeexaluma ko, liñ ko waxal tamit weddi lu ma ko sama yoon nekku si, parce que man xamaluma ko dara. Ñiy wax noonu ñoom ñoo ko dund ak moom, am nañ droit wax, parce que peut-être loolu dund nañ ko ak moom. Ñëw ma tam pour naan dama koy setal, dama bëgg mu leer. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Setaluma ko parce que duma wax lu ma leerut, te ñooñu noonu ci wax weddiwuma ci kenn. Peut-être ñoom ñoo ko dund ak moom. Man nag li ma dund ak moom, jàmm ak salaam, respect, kaf ak reetaan, man lool laa gis. Leneen li ngeen di wax nag yéen la engagé. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, ngeen ceppat ma ci problème bi ba mu set. Loolu laa bëgg, ngeen ceppat ma ci. Waa yaa ngi noonu. Non dama la dégg démb ci live bale nga naan diw moom moo ma jox sa tur. Non non, diw man dégguma ko sax téléphone. Yaa ngi noonu, boo bëggee nga def sa demande nga yéeg, boo bëggee nga def sa demande nga yéeg. Waa fii ñëpp a am passé, te yow nee nga dem nga ba foofu, létt nga doomam mu defal la teraanga. Defal sa demande nga yéeg, defal sa demande nga yéeg, parce que yow dangaa tooñ Mbaaco Njaay. Parce que yow Mbaaco Njaay loo xam ne yéen ñëpp yéen a àndoon ngeen dund ko, lan moo ci ñëw? Te yow dangaa tuumaal sax Mbaaco, te Mbaaco sekkut ak moom dara. Waat na ko ci Yàlla ak yonent bi, Mbaaco nee na Yàlla bu ma Yàlla may doom ci àdduna, sekkuma ak waa ji dara. Kon nag yenn yi soxor la ak iñaan, parce que Mbaaco dafa weex dunk, te Mbaaco mu ngi toog ruqam di liggéey. Waat na ci ne ma kon Yàlla bu ma Yàlla may doom ci sama àdduna. Waa jooju mosuñu maa sekk ak moom dara, parce que xaritam laa doon génnal. Man munuma génn ak xaritam ba pare wiññeeku. Ci laa ko wiññeekoo ne ko kaay ma may la.
Fecckat bee ko may ñi mu àndaloon noonu. Mais ba nga demee bay leeral, munoon ngaa leeral, mais yow da nga yàq der, da nga ne dama ko bàyyi ci benn néeg bi ak fecckat. Xam nga loolu boo ko wax bi ak fecckat, xam nga loolu boo ko wax bi ak fecckat, xam nga loolu boo ko waxalee sa moroomu jigéen, yaa ngi koy tuumaal. Coow nag du am nga yàqaale sa moroomu jigéen, nga di ko ci tuumaalaale. Xam nga boo nee rek mu ngi woon ci benn néeg bi ak fecckat bi te leeraloo foofu, xel day daw, xel day daw. Waa kay, deful demande, man gisuma ko. Su bëggee na def demande am. Mu ngi woon ci néeg bi te nga nekk jigéen, mu nekk jigéen, te bu ngeen jógee naan femme yàq femme, léegi nga naan mu ngi woon ci benn néeg bi ak fecckat bi. Waaw, te fecckat bi nee na moom sekkut ak moom dara, nee na xaritam la doon génn, nee na kooku, nee na waa ji mës na ñëw këram ànd ak xaritam bi nga xamante ne ñoom ñaara doon génn, mu toggal leen ñu lekk naan, fa la ko xame. Mais nee na moom mënta sekk ak kooku dara tey jii. Bu ko defee xaritam bi bu ko yëgee, nit sax dangay am sax nag looy bañ. Mais boo demee bay wax, waxal dëgg bi rek te Yàlla tax. Bu problème ñëw ngeen ciy bëgg a laxasaale yeneen yi. C'est que xam nga man lan moo ma yàq? Man dëgg ma yàq, dëgg ma yàq. Man seen boucan yooyu ak seen bruit yu bari yooyu, man duma ci bokk. Man damay xool li nga xam ne moom mooy dëgg, ma wax ko rek te Yàlla tax. Non, non, duma ko jël, na dem fa muy waxee. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow doo, yow sama plateforme duma la may nga di ci waxe. Demal fa ngay waxe, bu ngoonee nga tontu ma fa. Duma la jël sax di la may visibilité. Demal fa ngay waxe. Boo demee fa ngay waxee noonu, plateforme boobu nga dugg ne yow victime nga, demal foofu nga wax. Bu ngooneeg jàmm, boo demee foofu nga leeral. Léegi man suba incha Allah bu ma wàccee rek wala ci guddi gi rek, en attendant rek, su ma taalee dinaa la tontu. Te bu ñu gënee xuus ci kaa bi, nopp dina dalu, yuuxu dina jóg fuñ ko foogewut. Te xale yooyu noonu ngay jéem a protéger waale seen sac dina sàggeeku, parce que kaa bi dafa danse. Xuusa goon ak ci kaa bi, mais man téye naa kaa bi nii. Aha, téye naa kaa bi de. Waaw kay, kon jaru ko woon sa ñëw boobu di wax boobu. Wax bi nga wax, dangaa sàcc film bi, li nga bàyyi dafa bari. Te fecckat bi toog na ci kaa bi, toog na ci kaa bi de. Fecckat bi bu ñëw tamit mën na man mën na maa nàmpal. Pour ku góor ki moom génne leen ko ci barki salaatul faatixa, kooku jëlul kenn. Ma jël ko, man dama koo gis. Non, man duma, c'est que xam nga lan mooy problème bi? Seen coalisation bii nii ñu def nii, di jéem a profité waal, di jéem a acharné wu ci nit ñi pour nit ñi abal leen toile bi. Man faalewu ma leen, parce que balaa un mois ñu kattante ay ndey ñoom. Seen coalisation boobu, may naa la fii ak 2 mois, ñoom ñëpp kattante ay ndey ba génn nga tëdd, parce que àndu caga la, ànduñu. Même pas un mois nga gis ñu coalisation la xaw ma, kattante ay ndey. Rox nag moom ragalu leen, man faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Toile bi kenn moomu ko, maa moom sama plateforme, lu ma neex laa ciy wax. Et TikTok bi fii kenn du ma wax ci lan laay wax. Xanaa gisoo leen ñoom bu ñu ñoom seen live fi ñuy def sax, dañuy dem ba benn instant sax dañuy ragal a couper live ba mujj gi sax ñimeetoo couper. Yaa ngi wax, mais yaa ngi jéem a waxaale après nit ñi nan lañ war a comporter woo, parce que moom moo leen toile bi ba mën a wax nit ñi lan la ñuy wax live ba mu yàgg. Waa yéen ñi di ko défendre nag, jël leen di yëg li yëg laa, parce que dañoo bëgg ñoom fi ñu jaar nit ñi jaar fa, wala ñoom lépp lu ñu wax nit ñi dëggal ko, wala nit ñi duñu wax seen beneen avis, parce que dañuy am benn instant sax dañuy dem sax ba dañuy ragal a couper. Xam nga live ba après da ngay ragal a couper, di bëgg a guider waale monde bi ci lan lañ war a wax, ci lan lañ nar a tontu. Ma jël ko. Anamu, man gisuma demande am. Kii def fi demande fii, quatre demande moo fi nekk. Non, non, jarul ma di ko jël, na dem ci plateforme am ba muy waxee mu waxe fa.